Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Bi nga xamee ne imaam boobu ñëwoon na ci kër ga, dajale njaboot gi ngir waxtaan ak ñoom àq gi nga xam ne am na ko, muy ndénkaan loolu ko xale bu jigéen bu ndaw boobu di Aji mu ndaw dénkoon, te tey mu génn àdduna. Bi mu ñëwee dajale Habib, Pape mi nga xam ne mooy papay xale bi, ak ki nga xam ne mooy bàjjan Faati, ak Lalla mi di yaay xale bi, ba ci May mi di jabaru Habib. Waaye bi mu waxtaanee ak ñoom ba leeral li nga xam ne moo xewoon ci diggante Aji mu ndaw ak frère am boobu nga xam ne mooy Jibi mu ndaw. Cëy Yàlla. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Lalla daal di daanuwaat, daal di xëmaat encore une fois. Ndaje mi nag daal di tas, jooy yi mel ni tulleeg màlli. Sëriñ bi am kersa lool, moom ustaas bi nga xam ne dafa daal di sëgg ndeysaan di jooy. Waaye nag taxul mu dem, dafa ñëw toog ngir ni mu leen indilee jafe-jafe, moo bëgg leen a dalal ba seen xel mën a dal. Ndax am na loo xam ne nag àq la, comme xale bi daf ko batale woon te as gor la, te moom lii la mën, faaw mu wax ak ñoom. Waaye du lépp sax la wax, dafa wax rek li nga xam ne mënta ñàkk ñoom ñu xam ko. Ndax dañoo sonaloon xale bi di ko laaj kan moo la ëmbal te nangu ko woon wax, te boobu bu ko waxoon dana garaaw lool. Waaye mu bàyyi ba xam ne moom xale bi xam na ne njort na ne buy am doom dina faatu, ndax xam na conséquences yi nekk ci ëmbam bi te garab yi daaw ko naan ndeysaan. Waaye dee leen surveiller njaboot gi rek, waaye di leen bàyyi xel njaboot gi. Man à personne mi nga xam ne may def voix off bii di Cheikh El Hadj Ndiaye, bis bu Yàlla mënta sàkk dinaa recevoir benn audio, benn vocalu xale bu jigéen boo xam ne daf may nettalil viol yi nga xam ne dal na ko ci biir kër gi nga xam ne fa la dëkk, te frère am bu mu bokkal ndey ak baay def ko ko, wala frère am bu mu bokkal baay, wala rakk baayam. Viol yi ñuy coow mu indi ay problème, ñi ciy jàpp ñu bari di leen ko tëj, ci kër yi la tàmbalee. Waaye nañu respecté suñu doomu jigéen yi, duñu ay marchandise. Doom bu jigéen alalu Yàlla la. Sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ci lu siiw, hadis bu siiw, ci bépp jigéen boo xam ne soxna soo xam ne koo xam ne Yàlla daf laa jox doom bu jigéen muy as soxna, nga yar ko ba mu màgg, négligé woo ko benn yoon, xoolee woo ko bëtub kii de dama ko yar ba mu màgg ma dem joxe ji ko, déedéet, defewoo loolu. Nan dama yar sama doom bu jigéen ba mu màgg sonn ci keneen jëriñoo ko, déedéet, xalaatee woo noonu. Da ngaa xalaat ne lii alalu Yàlla la, Yàlla moo la ko dénk. Doomu jigéen ñi dañoo baax te dañoo bëri yërmande ci seen baay ak seen yaay. Ndeysaan, buñ jàngul sax da ngay gis dañu ne ci kër gi di liggéey, di jàppale seen waajur yi, di leen toggal, di leen raxasal, ñu leen di yónni, ñu sawar lañu. Waaw, te doom bu jigéen ku ko Yàlla sédd rek, sédd na la wërsëg, sédd na la xéewal, sédd na la tedd nga. Yonent bi sallam dane ku yor doom bu jigéen, yar ko yar bu rafet bu jaadu, toppatoor ko ba mu màgg, nga yëkkati ko jox ko mu sëyi, Yàlla dina la bindal ajjana, dina la garantil ajjana yow moomu, muy yaay ji ak baay ji. Te loolu lu wér la, te ajjana rek jar na loolu, ndax ajjana nekkut fowukaay te nekkut lu yomb, te caaxaan mayu ko fa. Te loolu Yàlla wax ko ci doom bu góor de, waaye ci doom bu jigéen la ko wax. Kon nañu fonkaat sunu doomu jigéen yi, bañ leen di bàyyi ak seen frères yi, di leen bàyyi ci kër gi ak ndoxandem yi ak ñi nga xam ne mal intentionné lañ. Ndax am na frères yoo xam ne sax bu ñu koy def seytaane leen di man, ndax dañuy nekk waxambaane majeur, commencé di yëg seen bopp, di tëdd di gént. Foofu noonu nag bu ñu gisee seen rakk bu jigéen wala seen doomu baay sàgganu, bu yebeel ak miineel am seen diggante, bu ñu wéetee rek seytaane mën naa am. Moo tax lu mel noonu di bari lu muy am. Léegi nag nañu xool matuwaay bi nan lañ koy saafara ci ber sunu doomu jigéen yi, ber leen, xool nu ñu leen di saytoo, di leen bàyyi xel. Léeg-léeg nga toog ba mu yàgg nga bett leen, xool leen ba viol yooyu duñ ko subir. Ndax koo xam ne sàgganee nga sa doom ba ñu violé ko, même boo ko mayee mu sëy itam amul benn sens. Waaye soo ko téyee, sàmm ko, sàmm ko ba mu màgg, sàmmal ko jëmmam ak léppam, bu feebaree nga faj, toppatoor ko, amul benn jafe-jafe, ba nga yëkkati ko muur ko dem sëyi, wallaahi alazim, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam du dañ, booy faatu dem àjjana. Kon yàlla nañu Yàlla dolli suturaal, yàlla nañu Yàlla dolli aar. Waaye doyoon na waar lool xew-xew boobu ak jotaay boobu. Pape jooy na fa jooy métti, bënn ay bëtam, ndeysaan, yërëmtalu lool. May jour boobu li muy mere mere Pape, yërëm na ko, ñëw na ba ci moom daal dina ko: "Pape, bàyyil jooy, góor nga, njaboot gi yaa leen war a taxawaay, waroo comporté woo nii." Ndax nag Pape li mu dégg dafa ëpp ëpp ci noppam, maanaam sa ñaari doom yi faatu, li tax ñu faatu mooy dañu doon sëy ba kenn ki ëmbal ki ci des, kenn ki xaru, ki ci des jékki-jékki faatu. Waaye loolu métti na.
Métti na lool te tiis na ci xol. Ndeysaan, mais mooy tuuru na ñaari xale yoo xam ne innocent lañ, xamuñu dara. Muy Jibi bi nga xam ne dafa amoon kersa, moom Jibi mu ndaw daaw siggi xool nit. Aji itam ku baax, ku bëggoon mbokk la. Ñu liggéey ko ba muy def loo xam ne naka su dul noonu la, te liggéey bi jugewul ci kenn ku dul ci baayam ak tantaam. Léegi nag ndeysaan, tey sànq nañ seen àdduna. Moo tax waajur dina yoreel njabootam àq. Ni njaboot doom mën a yorelee waajuram àq, noonu la waajur mën a yorelee doomam àq. Waaye ki nga xam ne moom mooy Habib, nit ku baax ki, ku bëgg mbokk ki, dafa daal di gaawantu, daal di yëkkati ki nga xam ne mooy Lalla, fob ko, daal di jël ndox wis ko ko ba noppi, jël benn comprimé boo xam ne dafay wàcce naqar ak stress ak douleur yi nga xam ne moom lay ci yaramam, jox ko ko mu naan. Waaye boobu Lalla ngi apaat apaat yu métti ndeysaan. Imaam bi sax dafa am kersa sëgg ba ay rongañam di génn, waaye kenn wax ko dara nag. Noonu imaam bi daal di ñëwaat toog, daal di leen: "Maa ngi leen di jéggalu." Ñoom ñëpp ñu toog di ko déglu, ndax li muy wax intéressé na leen, ndax xam nañ ne secret yi ñu xamul woon ci imaam bi lañ ko mën a xamee. Mu ne: "Jéggalu naa leen bu baax." Habib ne ko: "Déedéet, yow topp lañ la dara ak, ndax li nga def nii lu war la, ndax jullit nga, te xale bi aji mu ndaw jullit la, te moo ñëwoon ba ci yow, wóolu la, dénk la ko. Man mii di baayam, su ma ko dénkoon de, Yàlla xam na ne day métti rek, waaye dinaa ko wax, ndax lii ñun bëggoon nañoo xam lan moo ko waral, kan moo ko ëmbal, ba ni mu faatoo deram setul, xamuñu kan moo ko ëmbal. Waaye comme xam nañ ko nag, dinañu taxaw temm ci sang mbalaanu sutura ginnaawam, moom ak frère am boobu, waaye defar lépp lu yàqu woon." Lalla daal di wax kàddu, daal ne: "Fii kay amul luñ fi mën a defaraat, lépp yàqu na, dara dootu fi baax, lépp yàqu na." Daal di ne ko: "Pap, may ma sama baat, ma génn kër gii dem sama kër baay. Man du ma toogati fii, ndax ñàkk naa fi li ma fi amoon ba pare, torox naa fi, échec naa fi." Daal di wax loolu rek, may jooy ndeysaan. Noonu Habib jooy, Pap sëgg nag, àddunaam yëpp tukki. Habib ne ko: "Lalla, ay Lalla, Lalla, xanaa doo jullit? Lalla, sang bi gën sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nattu na ko mu toog jamono boo xam ne ay doomam dañuy faatu comme pas possible, muy suul rek, te ku bëggoon doom la, ndax naar la, te naar dañoo bëgg doom. Toog na moment yoo xam ne dund na ay difficultés yu métti, ay xare yu métti, ay bakkan di rot ci kanamam, ñu jam ko ay jam-jam ba mu tëdd, ñu naan dee na ak deewul. Sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu fi baax moom la. Jullit nga, lii natt bu Yàlla teg sa kaw la, te amaana da ko teg sa kaw juste rek pour am lu mu leen may ëllëg, mën na leen a may ñeneen ñoo xam ne dinañ ñëw, danañ toog." Lalla ne: "Man kay bëggatumaa am doom." Lalla nag commencé di caalit, waaye Habib ak May bàyyiwuñ ko benn yoon. Bàjjen Faati moom dafa jooye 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 ba mujj gi Habib da ko jël dugal ko ci biir. Moom mënatul la dékk waxtaan bi, ndax dafa nekk nit koo xam ne ndeysaan ku fragile la ci yenn émission yi, yenn yi xolam attanu ko. Loolu tax moom dañ ko dugal ci biir, nga xam ne waxtaan wi jotu ko àggali, ndax moom ak lu mën a xew nag, moom Pape ñoo bokk ndey ak baay. Pape càmmiñam dëgg la, waaye ndeysaan jour boobu moom yërëm na Pape lool, moom bàjjan Faati. Imaam bi nag daal di leen: "Lii du dara, man imaam laa, problème yu gën a métti yi day ñëw ci man, ñu koy régler ci sama kanam. Yaay dina indi baayam, yaay dina indi doomam, doom dina indi yaayam, papa dina indi doomam, doom dina indi papaam ci sama kanam, ngir ma atte leen, ngir ma arranger leen wala ñu jubale leen. Problème yu ne dafay am. Kon rek waaye maa ngi leen di ñaan rek ngeen suturaal seen bopp ci lii, te itam aji ngeen ñaanal ko moo Jibi, te li des ci seen njaboot ngeen focus ci xool naka ngeen leen di yaree." Daal leen yedd nag, dénk leen dénk yu am solo, ba loolu soulagé na lu baree bari ci ñoom, waaye itam wàcce lu baree bari ci seen xel ak ci seen xol, ba laal la itam xaw a giif tuuti. Boole ko nag conseil yi nga xam ne Habib ak May jox nañ ko ko, laal la daal di nangu nag toog. Waaye léegi néeg aji rek lay tëdd, bëggatu la bokk ak sax Pape néeg, ndax dafa doyal sëkk ci Pape, ndax dafa jàpp ne rek lu ci bari responsabilité Pape ci la bokk, ndax Pape waroon naa taxaw taxawaay bi war te defu ko. Waaye Pape moom boobu période yooyu ku ko gis danga koy yërëm, ku ko gis danga koy yërëm. Xew-xew boobu nag fekk foon Ndumbe. Ginnaaw bi la Pape daal di gisee ak Ndumbe, daal di koy nettali. Ndumbe itam daal di ñëw ci Lalla, waxtaan ak moom, massawu ko, dalal ko, defal ko. Kër gi nag mel na ni léegi ak bennoo commencé naa am ci mag ñi, ndax xam nañ ne bu ñu bennoowul rek musiba dana dal seen kaw. Waaye léegi lan moo fi des ci problème? Mooy Fati mi réer te feeñul te kenn xamul lu ko réeral. Beneen bi itam mooy yàq-yàq yi amoon démb te.
Tey yoo xam ne ay àq la yu diis yoo xam ne Yàlla daf caa màndu, war koo feeñal tey. Problème yi nag démarré na. Ca Yàlla, ca Yàlla. Ki nga xam ne nag mooy Ndumbe daal di wéetoo ak doomam bi nga xam ne mooy Moor, daal di koy taaj ne ko: "Moor, sama doom, ndax li xew ci kër gi yëg nga ko?" Moor ne ko: "Yaay, yëg naa lépp. Yëg naa ne Aji mu ndaw, ki nga xam ne moom mooy frère am di Jibi, moo ko ëmbal. Loolu moom dégg naa rumeur boobu." Mu ne ko: "Noo ko déggee?" Mu ne ko: "Ah, bi imam bi di waxtaan ak yéen, man maa ngi woon ci perron bi, li mu doon wax yépp maa ngi koy dégg." Noonu ki nga xam ne mooy yaay ji daal di ne ko: "Ah, sa tur feeñ na ci de." Mu ne ko: "Ah, nu mu ci feeñee?" Mu ne ko: "Ah, imam bi nee na Aji bu ndaw yow la njëkk a séqal. Dafa jékki-jékki yëg-yëgu njaalo ne ci moom, sëy mu ñëw, yow yaa ko xamal luy góor, yaa ko tàmmal, daan ngeen protégé wu sax ngir bañ a ëmb. Ay Moor, Moor, xale bu ndaw bu toll ni yow, noo mën a defee loolu? Koo xam ne sa sœur la, yéen a bokk." Moor daal ne ko: "Ay yaay, yaay, xam nga ne loolu démb la woon, waaye bu démb doon tey du ma ko def." Ki nga xam ne nag mooy Ndumbe daal ne: "Ah, man de Moor jaaxle naa. Man de fi mu toll dama am gàcce loolu ak kersa. Fi mu dama am gàcce ci kanamu Paap, am gàcce ci kanamu Lalla, ndax damay siggee di leen xool sax daf maa jaaxal, ndax damay xam ne problème yi am ni dal leen, sama doom loxoom a ngi ci biir. Loolu tamit gàcce la ci man." Noonu nag mu commencé nag di victimiser wu, di jàmbat ay problème am, di génne naqaram ci kanamu ki nga xam ne mooy doomam Moor. Moor ne cell rek di déglu ki nga xam ne mooy yaay ji, yaay ji di wax rek. Moor nag naqar yi muy dund ak kersa gi mu am ak fitna yi nga xam ne jàpp na ko ci koñ boobu, yëbbu na ko nag léegi nangootu la toog ci kër gi, day génn rek di taxawaalu rek di wëreelu. Waaye ànd ak loolu, ki nga xam ne moom mooy Ndumbe moom dese na ak doomam bii di Moor, moom di Cheikh boog, Cheikh nangoo toog ci kër gi, nangoo toog ci wetu yaayam, waaye di doxal seen bitig bii nga xam ne tey ci la ñuy suturlu. Xam nga rek Yàlla dafa yéeme, bitig bi daana woon na daanaka jamonoy ki nga xam ne mooy Papa Jibi. Bi mu commencé jengam yooyu ak doxalinam yooyu la bitig bi commencé di nax saay. Mooy Yàlla bu la xéewalee rek. Waaye am na doom ju baax joo xam ne moom jub la def ak dëggu. Nit ku jub ak nit ku dëggu bu nekkee ci dara sax loo xam ne sànku na, maanaam da ngay gis nit Yàlla day ñëw ci dëkk boo xam ne sax dëkk ba day gent, teen ya dañuy nekk teen yoo xam ne dañuy gent, teen boo xam ne amatul ndox. Ñoom da ngay gis dañuy ñëw ci dëkk ba rek, dëkk ba taw, taw boobu mooy indiwaat gàncax gi màgg, moo fay indiwaat banti xat yi ñi mën a defaraatee seen néeg yi, moo fay indiwaat meññeef yi. Ba noppi teen ba jékki-jékki bënn di génne ndox mu neex moo xam ne jëgg yi romb fa la ñuy jaar di fa tànq di fa root, ba mujj gi ñëw dëkk seen, ñëw toxu ci dëkk boobu dëkk fa. Borom dëkk ba jaayanteeg borom dëkk ba ngir dëkk ci dëkk ba juste rek pour mën di wëgg ci teen boobu di ci xottu seen jur, meew ma di am, jur ya di màgg, dëkk ba commencé naat. Moo tax suñu borom lu mu ñu digal suñu njariñ la, lu mu ñu tere suñu lor la. Yàlla rek moo xam, waaye Yàlla rek moo màgg. Cheikh, xale bu yaru bi am ngërëmal baayam te baax lool, yëkkatiwaat na bitigu baayam bi ba bitig boobu sax commencé naa daaneel bitig bi gënoon mag ci koñ bi, mooy bitigu Sërif. Waaw, xam nga lu tax Sërif dafa commencé perte crédibilité am ci koñ bi? Ndax dafa yàgg di bitig bi dox, mu am ay marchandises yu baax, waaye boole ci di fowee jeggi koñ bi. Ñi ci woyof sër bu ñu ñëwee seen dépasse manqué, mu dolli leen rek, su ngoonee ma am nu mu def ak ñoom. Waaye Lalla li muy sikk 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 nag moom loolu bokkul ci sikkam. Ba tax na bi mu ko bëggee def Lalla, Lalla dafa bañ. Waaye Lalla bi mu demee ba yëg ne secret bi nga xam ne moom lay nëbbu Sërif a ko xam, foofu la jaar Sërif ba comploter ak moom, jox ko xaalis ba noppi promettre ko ne ko dina seq ak moom li mu bëgg. Sërif moo tax mu doon nëbbu secret Faati ñëwoon na jënd si ci man. Ku ñëw rek mu ne la Faati ñëwu fi, te fekk ñëwoon na fi. Léegi nag Sërif moomu commencé naa perte ay client am, ndax jeeg ñi nangootuñ faa dem, ndax ku fay dem sax da ngay ragal ne bu la nit ñi gisee xalaat nañ ne Sërif dana seq ak yow dara. Ndax ci kaawu Fati bi ci la mbir moomu leeree, ndax ba inspecteur bi waxee loolu, bi ñu jàppee Sërif ba bàyyi ko, ci la révélation yi tàmbali. Ku mës a dem ci moom rek yaa ngi commencé victimiser wu naan waa man def na ma ko, invité na ma, woo na ma, waaye damaa bañ, te fekk jaar nga comptoir am, jaar nga ci ron comptoir am. Waaye lépp rek li koy andi lenn kese la, te loolu dañuy bañ a guddal histoire bi, épisode bi la ñuy bañ a guddal. Waaye gis ngeen bu baax ne yow mii di ma déglu tey góor yor soxna, Sa soxna boo ko bàyyi muy dem ca bitig ba dépense am di manqué, nga naan ko demal ci borom bitig bi mu lebal la wala nga lijjanti ko fu mu koy lijjantee rek. Waaye xoolal li nga jàpp ne moo tolloog sa poos, nga jox ko ne ko toggal ma li tolloog li nga xam ne moom laa la jox, ndax nga jàngal ko ak gore ak maanute, ndax mu sàmm ay péyam. Jigéen bi Alxuraan njëkk a tagg, lenn la ko taggee mooy dafa sàmm ay cëram, muy sayyidatu Mariama, yaayu Seydina Isa alayhi salaam. Léegi nag kuy sëy, bis bu njaaloo rek poson la. Ki sëy sax, ki amul soxna sax a tane, waaye ki dem ba marié am soxna wala muy jigéen am borom kër, ñooñu moom diina sax daf leen a rey, ndax seen deret daanaka poson la. Moo waral musiba yi ak scandale yi di bari. Te Chérif moomu am na soxna ba am doom, boole ci am jarbaatam. Te li ci gën a yéeme, ci famille bu baax bu tedd la bokk. Te it d'origine sénégalais, ndax mauritanien la. Moom dafa nekk ndoxandeem bu ñëw ci dëkk bi. Nijaayam la nekkaloon, nijaay ji moo ko jox xaalis ngir mu ñëw Sénégal liggéey. Nijaay ji dafa nekkoon Sénégal di liggéey ba am bitig yu mag, waaye nekk jëmm joo xam ne waxtu julli du ko raw. Koñ bi mu dëkk sax dem na ba mujj di leen jiite, nitu diina. Xam nga rek, boo jubee baax sell, boo nangoo liggéey rek, Yàlla dimbali la. Léegi nag loolu moo daloon Serif ba Serif Yàlla ubbi woon wërsëgam lool, waaye ndeysaan wërsëg bu bari weeg bénéfice bu bari bi tax na mu dem ba commencé naagu, bànneexu bakkanam di ko xërtal ci ay jabaru jàmbur. Tey nag xat na ci koñ bi lool, marchandise yi doxatul, biti bi commencé daanu, mu def nag ab inventaire. Ku xamatul foo jëm bokk dellul fa nga jógee woon. Mu def inventaire, jaay bitig bi complètement, fi mu luyee woon mu jógee fa dem tuxu dem feneen. Bu sàggantuwul nag nday delluwaat dëkkam Murtani, ndax fii Yàlla rek moo fi nekk. Moo tax kenn deful kenn len, kenn deful kenn len, lu waay def sa bopp.
Jàngoro ji nga yoro la jaaxal, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Sëñ Abdou Khoudous Faye, xam-xam bi leer, mu xarañ lool te du naxe. Ndoxum siti, ballonnement, manque d'appétit, maanaam xiif jafe la lool, day faj hémorroïde, mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw, tension, estomac, perte blanche, prostate, fibrome, faiblesse sexuelle, maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw. Jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy, sëñ Abdou Khoudous dina ko faj. Rab moo ci gaaw, njabar moo ci man dara, cat sëñ Abdou Khoudous ko man. Dama ne bu dee wërsëg wu gàtt la, boo ko seetee mu faj ko. Bayre moo ci man, kaaraange nag kenn mënu ko ci, rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara. Listixaar, képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara, dawal seeti sëñ Abdou Khoudous Faye. Bu dee fii ci Ndakaaru, demal HLM Grand Yoff, boo fa demee mu faj la ci lu wóor, ci lu yomb.
Yow mi nekk bitim réew bëgg ay kayit mu jafe la lool, loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudous Faye amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 254 16 89. Sëriñ Abdou Khoudous Faye nag ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def, ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon, dara changé wul. Loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def, mën ko lool. Ak seen cabine sëriñ Abdou Khoudous Faye, seen aajo yëpp ay faju. Waaye nag ci noonu kër gi def na dal, def tekk, kenn demul kenn dikkul, jàmm ne ñooy. Benn jafe-jafe rek la ñu am ginnaaw xew-xew yi fi jot a xew yépp, mooy ñu xam ana fan la Fatima ndaw nekk. Disparition Fatima bi nga xam ne causé na problème yu bari ci seen famille boobu, mooy li nga xam ne mooy tey ñëpp rek ndeysaan. Waaye nag laal la moom du tuddanteeg jëkkër ji ba léegi, dafa mere jëkkër ji, waaye nag doxeewu ko, waxeewu ko, moo ngi maslaak moom, waaye bëggatu ci sëy bi dara, ndax lam fa amoon ñàkk na ko, muy ñaari doomam ak anam boobu mu amee woon. Guddi googu nag May daal di tëdd néegam di nelaw ak boroom këram. Guddi googu May dafa nelaw ba mu yàgg rek mu daal di gént gént ku doy waar. Dafa gént ki nga xam ne mooy Baay Mor Cissé, di góor gi Mor Cissé mi nga xam ne nit ku baax ku sell la woon. Daal di ne ko: "Salaamaaleykum yow May." Daal di koy tiim ci gént gi di wax ak moom. May xulli ay bëtam di ko xool. Mu ne ko: "Nuyu naa la nuyu jullit, yal na Yàlla def jàmm ci yow, yow soxna su sell su tedd si. Kontaan naa ci yow lool ni ngay doxalee sama kër gi, ndax Yàlla may woon lépp li xew sama kër mu naqari ma lool. Ma am loo xam ne démb laa ko waroon a réglé, waaye réglé wu ma ko ba loolu rëcc ma, nekk poson sama biir kër gii di ko yàq. Waaye yow di defarkat nga, yow sa jëkkër, kontaan naa ci yéen lool. Sa jëkkër daf maa jege woon lool, moo tax mënumaa gént, ndax su ma géntee rek mën naa faatu ñëw fekk si ma, ndax mooy sama caat, dama koo bëggoon. Waaye yow maa ngi lay dénk yii te di la baaxee yii.
Yàlla may na la chance, li nga yàgg bëgg Yàlla may na la ko ngir mu saafarawu. Ndax bi nga sëy see am benn doom te biir dafa taxaw, mënatoo amaat doom. Li waraloon loolu nag, ab liggéey la boo xam ne dañ lu ko def, te ki la ko def du kenn ku dul lal la. Waaye bu ko jàppee te bu ko jàppal dara, ndax liggéey boobu dafa këpp ci kawam. Moo tax moom bi mu amee doomam bi aji, mënatul la amaat doom, te bëggoon na ko, bëggoon na amaat góor, waaye gis nga mënatul am doom. Waaye nag teewul liggéey bi li muy këpp ci kawam itam, yow defaroo sa jëmm ji, liggéey bi tojagul, moo tax ba léegi mënoo am doom. Maanaam liggéey bi këpp na ci kawam waaye tojagul. Léegi nag ngir nga am doom yow, moom sax bu ëllëgee moo xam day sëy jëkkër ji, moo xam day dem feneen sëy, dina amaat doom, liggéey bi day toj. Liggéey bi moo ngi nekk ci ginnaaw néegu lal la. Boo doxee ci ginnaaw néeg bi, xeeru xonq woowu fa nekk ci suufam am na lu ñu fa suul. Bu ko laal, jëlal ñetti doomu këriñ nga teg ko fa, nga jël doomu pofton yi nga xam ne mooy doomu pofton yi mel ni bal, nga teg ko ci kaw këriñ yooyu, nga wax baat yi ma lay bëgg a wax, daal di koy déeye baat yooyu, ne ko nga teg fa li nga xam ne ba pofton bi ba noppi nga dëgg ci sa tànk càmmoñ mu toj, mu def puuf daal di toj. Su tojee rek liggéey bi toj na. Su ko defee nag di nga am jàmm, te incha allah boo siqewaatee ak sa borom kër di nga am doom. Xam ngeen ni liggéey bon na, ndax liggéey bu bon moo tax ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bii nga xam ne mooy May, mooy jeeg bu ndaw bii di May, dem na fu nekk fajo mook jëkkëram, mënuñu am doom, te fekk liggéey bu bon bi moo ko waraloon. Ndeysaan. Mu ne ko nag li tax ma baaxee la lii mooy sama doom bi nga xam ne mooy Pape daf laa woo ci njaalo ay yoon yoon nga résisté ko, te suturaal nga ko ba kenn xam ko, te itam corrigé nga ko ba mu teguwaat ci yoon, te itam yaa ngi leen di jàppale saa bu nekkee jafe-jafe. Yow daal vraiment waliw bu jigéen nga, yow ak sa jëkkër. Sa jëkkër waliw bu góor la, yow waliw bu jigéen nga, ndax jikko yi waliw yi yor rek ngeen yor. Kontaan naa ci yéen lool. Defal lii ma la digal, liggéey bi dina toj te di nga am doom. Waaye nag May li ko jaaxal lenn la, mooy gént gi moom mënta wax, waaye li mu bëgg a wax bàyyi góor gi Siise mu dimbale ko ci, mooy daf ko bëgg a wax ne ko ana sama doom Fati fan la nekk ak nan laay def ba mu feeñ. Waaye góor gi Siise bi mu waxee loolu rek la daal dina mes rek, May daal di tiit, daal di yeewu. Jour boobu nag mu tiit lool nag, yeewu gis ne 1 heure du matin jot na, mu commencé nag di appaat. Ndeysaan, toog nag mënatu la nelaw, ay nelaw yëpp dem nag. Mu daal di jug nag, daal di dugg ci toilette bi, jàpp ba sell, lal si yaadaam, tàmbali di julli. Julli ba toog di ñaan, jëkkëram gi nga xam ne moom mooy Habib daal di yeewu ci nelaw, daal ni ko waaw May, lu xew, maa jàmm la? Daal di ree na ko May, heure bi ngay julli? Mu ne ko daa damay ñaan rek, damaa gént gént gu am solo, te xam naa bu mu xëyee suba dinaa ci waxtaan ak yow, mais nag mënuma laa leeral gént gi, mais daal damaa gént rek laa la mën a wax, loolu moo tax. Habib nag ndeysaan ci respecté ko ak fonk ko, bëgg koo nekk di ko laaj sax lan nga gént, ne ko waa baax na, mën nga continuer sa ñaan kay, man kay damaa waroon a jug sax ñëw jàpp ñëw mën itam toog di ñaan comme yow ngir Yàlla dimbali ñu sunu mbiru doom bi mu feeñ, ndax xam naa ne loolu rek la, ndax ñun suñu bëgg-bëgg yépp loolu kese la, mooy sunu doom Faati bi ne ci àll bi, ñun ñuy tëdd ci lal di nelaw te xamuñu moom fan lay tëdd ak fan lay fanaan, fan lay añee ak fan lay reeree ak fan lay ndékkee. Loolu daal nekk na loo xam ne jaaxal nañu lool. Noonu nag ki nga xam ne mooy May daal ne ko waaw baax na, loolu la kay. May xam na ne lii secret la, mbóot la, te su ko waxee rek ëllëg mën naa bañ a gisaat lu mel nii. Moo tax mu noppi ko, def ko secret ci biir xolam, yëg-yëg boobu la am, daal di muñaale ak moom. Moo tax sell ak laab lu am solo la, ndax nit ki soo defee loolu rek da ngay gis ne loolu lu lay dimbale la te lu baax la ci yow, ndax sunu borom da lay wan lépp loo xam ne lu nëbbu la ak lu lay lor ak lu lay jëriñ nga di ko xam. Loolu moo gën foofu gàllaaj. Te sell nag bi ci njëkk mooy sell ci sa xol, ba ñuy yéene kenn lu bon, ku nekk ci jafe-jafe nga dimbale ko te Yàlla tax. Doo di suturaal nit ñi ginnaaw boo sàmmee say cër ba doo def lu neexut Yàlla, waaye ngay suturaal nit ñi ci seen ayib, boole ci di jàppale nit ñi. Toujours rek yaa ngi sàmm sa diggante ak nit ñi, di sàmm sa diggante ak sa borom. Loolu gàllaaj gënu ko rëy, ndax mën nga ci am texe àdduna ak texe àllaaxira. Habib nag noonu la def, daldi wàcc ci lal bi, jug dem laab, laabal, jàpp ba sell, ñëw toog ci wetu soxna si, julli ñaari ràkka di ñaan ngir sunu borom dimbali leen seen doom jooju feeñ. Waaye fi ñu ñaanee bay raayoo rek la ñu daal di dégg benn buur wi kuy wax naan: "Eh, yéen waa kër gi, génn leen", di yuuxu ci kaw.
Nga xam ne dafa mujj Pape daal di yeewu, Ndumbe yeewu, May ak Habib ak ñoom ñëpp ñu daal di yeewu, ñu daal di jug boo génn. Fekk na boobu May ak Habib ñoom dañ doon julli bay ñaan, ba ñuy daanee rek lañ dégg wax ji. Dañoo génn rek gis ne ki nga xam ne mooy Moor mu ndaw, Moor dafa demoon naan yi sàngara ba màndi di gañax gañax yi, naan génn leen, tey la lépp di leer, yéen waa kër gi. Commencé nag di toj kaas yi. Yow Lalla, lu ma dal yaa ma ko teg, waaye yéen a néeg la bara ma ciy fanaan, ndax yaa ma doon conseillé naan ma naa tëdd ak aji ak kii ak Fati mu ndaw mi réer. Yaa ma doon conseillé naan ma su ma bëggee ñu may ma ko naa ko ëmbal, su ma ko ëmbalee dina ma bëgg te dinañ ma ko may. Loolu moo tax sëy nekk sama xel, ma demoon di ko jéem a violé, far aji mu ndaw daal du ñuy bett. Xam naa ne bett gi mu ñu bett moo tax moom itam mu bëggoon a séq ak man. Loolu moo waral lii yépp am. Waaw, yow may, yow ak Habib moom ay nit ñu baax ngeen, waaye nag da ngeen a xaw a naafeq, ndax yéen sama yaay jafe-jafe yi mu nekk da ngeen ko war a jàppale, ndax sama papa ak yow Habib ñoo yéen a bokk ndey ak baay. Commencé na xam nga rek mandikat ndeysaan du toj kaas yi nag, see di jañax jañax yi nag, ñoom ñëpp ku ne yam sa loxo bi nag. Àdduna mel ni luy bëgg a tukki nag, ni ko xale yi waxee, kër gi nag di wàcc nag. Cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñuy yemalee épisode 27 bi, ñu jox leen dig daje épisode 28 bi incha Allah ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.